Waaw, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokk yi internetu Wilaya TV, ñu ngi leen di jaajëfal itam saa su ne ci bàyyi gi xel, waaye itam ci topp gi. Tey nag ñoo gisandoo, ñu ngi fii ci Tokor bi nga xam ni fi la ñuy tabax lycée Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké bi nga xam ni ñi ñoo ko initié di fondation Gaynde Fatma bi nga xam ni ñoom ñoo taxawal liggéey bu ni mel, waaye itam man cee ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni diirub ba mu toogee ba tey ay yitteem yëpp mi ngi ko jëm ci ñoŋal njàng, waaye itam taxawal bërëb bi jàng. Pose premier pierre bi ci mois de novembre, waaye itam commencé travaux yi ci 22 décembre. Tey ñu ñëw seet si liggéey bi mu état de travaux yi fan la toll. Ñu gis ni nag ay jéego yu am solo am na ci. Tey ñu ñëw ngir xool si liggéey bi, waaye itam wan ko nit ñi, ndax lu ni mel Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni mooy xalif général des mourides moom moo ko digle, te muy ñoŋal njàng, waaye itam taxawal bërëb bi jàng. Ba tax nag woote boobu yi nga xam ni ci la moom la Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote, waa fondation Gaynde Fatma di njabootuk Serigne Cheikh wuy si ko, waaye itam ànd kook moom bi ñu ko naale itam dem gaaral ko liggéey bi ngir itam sàkku ndigal mu ànd ceeg ñoom ci àndin wu am solo, te muy jël lu toll ci 100 million tàmbalee ko liggéey bi ni ñu jiital ko ci.
Ndax du neex a lijjanti, waaye li ma ci nekkal dafa bari lool. Waaw, Yàlla seere na ko ci sama xol. Kon doganteeg tolluwaay bi ak masuuliya bi nga xam ne moo ne ci sama kaw, kon dama koy engagé sama bopp, liggéeyal ko sama bopp. Ginnaaw loolu nag gàllankoor la, waaye xam naa ne liggéey bi benn la, dama ciy feeñal sama yéene.
Loolu itam di jëf joo xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha moo ko defoon ci diirub bi ñuy tàmbali liggéey bi. Tey nag ñu ñëw ngir xool si fa fan la liggéey bi toll, waaye itam mën a séq ak ay laaj ak i tontu ñi nga xam ni ñoom ñoo yor chantier yi, te muy Afriba, te muy Afrique Bâtiment, ñi nga xam ni ñoom ñoo yor chantier bi, waaye itam ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci taxawu ko. Kon ñoom itam danañu dugg ci biir xool nan la travaux yi demee, waaye itam xool fan la liggéey bi toll, ak itam entrepreneur yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di saytu liggéey bi. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ci biir chantier bi. Jaa ngeen jëf.
Waaw, mu mel ni comme ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci bâtiment yi, waaye itam taxaw ak ñi nga xam ni ñoom ñoo yor liggéey bi. Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy assistant maître d'œuvre, waaye itam ak Moustapha Mboup mi nga xam ne itam moom itam lépp lu jëm ci côté liggéey bi, maanaam organisation maçon yi ak ouvrier yi niy liggéey, moom moo ci nekk. Kon Moustapha, dañuy ñëw rek tey ñu taxaw ci bâtiment yi. Mu mel ni seen bâtiment yi, organisation bi, ñu ngi gis fenn fu ci nekk am ay locaux yu fa nekk. Tey bu ñu bëggoon explication ci maanaam bërëb bi ñu taxaw, nan la demee ak lan lañ fi prévoir pour def ko.
Wax ni rek Moustapha Ndiaye la, bokk ci Al Jabhatul Muridiya. Al Jabha nekk mbooloo moo xam ni moom la Serigne Abdourahmane dénk liggéey bi nekk fii. Ñoom it ci seenu doxalin, mbooloo la moo xam ne dañuy doxal ci diggante yoonu murid ci bépp liggéey boo xam ne am nañ ko ci lu mel nii. Maanaam lu ci bare bari dañ ci dox ba ci université bi, sëriñ bi Sëriñ Mountakha am na lu mu leen ci dénk ñu di saytu wàllu woowa, ñoom ñooy doxal loolu. Ñoom lamit la Sëriñ Abdourahmane dénk fii, ñu nekk fii di liggéey. Liggéey bi tamit du ñoom kese, am nañ yeneen mbooloo yuñ ko àndal, moo xam ne am na ay bureau de contrôle yu fi nekk, am na tamit bureau d'étude. Ci bureau de contrôle yi mën naa cee tudd Alpage, bu ma ko tuddee xëy na moom, wala ku mel ne Seventy wala Sirem, ñoom ñëpp ci ñiy saytu liggéey bi lañ bokk. Ñoom tamit kenn ku ci nekk ci wàll bi nga xam ne moom la ñuy dénk ci liggéey bi, saa bu jotee rek incha Allah ci waxtu woowa dina ñëw def ca li nga xam ne moom la ci war a def. Waaw, ñoom ñooñu ñëpp bu ko defee entreprise bi tamit nekk Afribat, moom la nga xam ne moom lañ dénk liggéey, moo war a yor wàllum construction bi. Ni ngeen ko gisee, lii fi jot a taxaw ko si néew, moom moo ko fi defar. Waaw, ñoom ñooñu daal ñoo yor ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi. Waaw, noonu la ñu ko àndee. Mu doon liggéey boo xam ni mbooloo mi yëpp kenn ku ci nekk yaa ngi cey def sa kéemtalaay kàttan ngir ne liggéey la boo xam ne liggéeyu yoon wi la, liggéeyu ahlu murid la, te kenn ku ci nekk xam nga loola da ci def liggéey boo xam ne bu am solo la. Waaw, bu ko defee présentation bi comme ni nga ko laajee ci seen laaj bi rek, ñu présenté leen bâtiment yi. Fii ñu nekk ni mooy administration bi. Moom la ñu prévoir ñi nga xam ne ñoo yor wàllum liggéeyu li jëm ci jàng ak jàngale. Ku wax école da nga xam ne administration lan moo ci rôle am. Bu dee ci biir administration bi nag, ci architecte yi, ñoom dafa am nuñ ko liggéeyee. Mooy dañu ko defaral bureau boo xam ni pour directeur bi la. Ci biir bureau boobu noonu defal nañ ko salle de bain. Am na ci beneen bureau boo xam ne pour secrétaire bi moo yor wàllu woowu. Ci wet gi def nañ fa benn salle boo xam ne pour réunion la. Xëy na doxantu foofu yëpp dana xaw a naqaree kii, waaye def nañ fa benn salle boo xam ne pour réunion la. Fii nga taxaw nii ma jàkkaarloog moom mooy nekk salle des profs. Professeur bu ñu wàccee comme noonu dañuy soxla fu ñuy Waaw.
dalloo. Fu ñuy dalloo.
Fii nii moo nekk bibliothèque bi nga xam ne ci la ñu war a def mboolem loo xam ne jëm na ci wàllum saytu ci gëstu xam-xam. Bibliothèque bi moo nekk
Bibliothèque bi. Waaw. Kon daal bu ñu mënee tënk ci gàttal, mel na ni fi ñu taxaw moom mooy jëm lépp lu jëm ci maanaam localu administratif bi.
Administratif.
Muy ñi yor wàllum njàng mi ñu koy organiser ak jàngalekat yi fi ñuy nekk ak fi nga xam ne fi la élèves yi di ñëw di gëstoog yu ni mel. Muy bibliothèque bi.
Bërëb la boo xam ne tamit nekkul rez-de-chaussée rek, maanaam R+1 la. Bu dee fii yëpp sax laay wax, dem na ba R+3, waaye première phase bi dafa am deux phases. Première phase bi moo ñu defar R+1, dañu defar rez-de-chaussée bi, defar premier niveau bi. Boo demee ba ci niveau bi ci kaw tamit, am na yeneen jumtuwaay yoo xam ne nekkaat na fa, yoo xam ne prévoir nañ ko ci kaw. Lu mel ne bureau directeur amaat na fa. Amaat na fa beneen salle de réunion. Am nañ fa benn salle informatique. Am nañ fa aussi salle des profs. Waaw, nga xam ne première phase bi moom ci tabax bi yëpp, première phase bi R+1 lay doon.
R+1 lay doon.
Waaw, incha Allah. Mais bu ñu paree ci première phase bi nag, war a entamer deuxième phase bi, mooy dem ba R+3. Mais nag, comme li ma la ko junjee woon ci début bi nii, dañoo bëgg incha Allah bu ñuy def ouverture octobre, xale yi mën a ñëw jàng si fi.
Macha Allah, macha Allah.
Dinañ fexe ba première phase bi nga xam ne mooy R+1 bi, lépp dina yemb.
Macha Allah.
Bu ñuy suñu yéene ak suñu mbébét daal, te di ñaan suñu bi ñaanal ci mooy bu octobre incha Allah, élèves yi ñëw fi dugg jàng.
Waaw, jërëjëf Moustapha. Mu mel ni tam ba tey yaakaar naa bâtiment yi bari na. Fii nag benn la ci bâtiment yi. Kon ñu doxantu dem ci yeneen yi, bu ko defee xool la.
Salle de classe.